Loolu li ma di xalaat moom, maanaam dafa doon loo xam ne lu rafet la ci président li mu def, ndax lii dañ ko set gi dañ ko waroon a jëkkee avant lii quoi. Ndax fi mu toll nii demee na noo xamante fi mu toll nii kenn ku ne yaay sàmm sa bopp, c'est ça le problème. Ndax fi mu toll nii kenn muccut, kenn ku ne yaay sàmm sa bopp. Comme que nag nee nañ dañoo laaj set, kon na ñëpp set rek.
Mais kon yëg nga feebar bi yow?
Yëg naa ko. Xam nga taxi dañ ko te mënuñu koo gaare, ndax daanaka ci la ñuy dund sunu njaboot. Kon lu métti métti rek, li nga xamante moo lay aar di kaaraange réew mi, nan ko def. Set lay laaj ak wut masque ak gant, nan ko wut, ndax maanaam boobaa dañuy sàmm suñu bopp. Ndax oto yi ci lañ yaakaar dundale sunu njaboot, ndax bu oto yi taxawee daa mel ko ñun ñooy taxaw, kër yi day taxaw. Kon maanaam taxi bi li muy laaj mooy set, kon danoo war a set.
Waaw, mais yow,
Ci oto bi dama lay jox ne la am pompe, dama lay jox nga raxasu. Bu ma la joxee xaalis bi, ba ma joxee xaalis bi da ngay raxasu. Boo yéegee bala ngaa def dara da ngay raxasu, waaw.
mais est-ce que doo am client?
Non, man moom maa ngi koy def. Boo yéegee ba kii ma wàcce léegi nii moom laa ko mujj a defal am raxasul, mais tamit daf maa félicité, waaw. Man de dinaa ko wàcc 20 heures, saa bu jotee ma wàcc, waaw. Bu 20 heures fu mu jotee fu mu ma fekk fa laa yem, damay wàcc, damay ñibbi sama kër. Lu ma am nag xam ne man loolu laa am. Bu yemee ci gaal gasoil kese ma yemale ko ci gasoil, te xam ne bu subaa Yàlla mën naa dogal ma am.
Mais daal d'accord nga ci président bi ni
D'accord naa lii mu def, nangu naa ko.
yaa moom sa taxi wala da ngay?
Non, damay daw, damay liggéeyaan.
Mais est-ce que doo ci am doo am problème ak sa
Non, dama ci am benn problème, ndax borom xam na ma quoi. Ki la daal liggéeyal bis ñëw ba mu amee dem moom la ma woo wax ma ko, waaw. La ne ma gaan de affaire bi daal décret bi la président joxe. Ma ne ko ah, comme que noonu la joxe nag, Yàlla baax na, fa la yem. Te teewut da koo rafetlu. Su ma dikkoon ne ko damay gaaroo rek ba affaire bi jeex tamit da koy nangu, ndax xam na maay kan.
yow biir Thiès nag?
Maay liggéey parce que yenn saa yi ma am location ma génn dem, mais bu dul loolu tamit maa ngi ci dëkk bi man.
Ni boo xoolee dëkk bi tey, àdduna ci boppam dañoo jànkonteeg jafe-jafe joo xamante ne bi jàngoro ji ñuy woowe Covid 19 wala coronavirus moo ko indi. Mu am ay conséquences yu bëri yu mu am ci liggéey bi, ci dem beeg dikk beeg yu demee noonu. Jàngoro ji nag jaaxal ñu, jaaxal àdduna, amaguñu saafara si. Muy law ci suñu réew Sénégal ba mu fi duggee ak léegi, bis bu Yàlla sàkk kaay di gën di yokk. Mu waroon nag ñu jël ay matukaay yoo xamante ne bii nit ñi ci seen bopp dañ koy jël, réew mi di ko jël, nguur gi di ko jël, pour que ñu ñaan Yàlla suñu borom mu dimbali ñu ñu dépassé ko. Ci kaw loolu moom lañ gis démb le président de la République, gannaaw ba mu jëkkee jël ay mesures ci yu bari, ñu wàññi dajaloo bi ndax feebar bi bëgg ko wàññi lu bëree bëree bëri, hygiène bi ñu gën koo farataal. Démb ba ñu gisee ne nombre de cas yi malgré tout day gën di yokk, mu jël dogal lu ñuy wax état d'urgence, mu décréter ko. Loolu nag di tekki ci wax ju simple rek que ne ñun nit ñi, réew mi fi ne nii toll na ci jamono joo xamante ne ji mayetuñu ku nekk nga xëy fu la neex dem, dajaloo bi ñu tere ko, parce que état d'urgence mooy nguur gi dañuy nekk ci situation boo xamante ne ñun en tant que citoyen dañoo am ay droit à la mobilité, à la circulation, droit yu bëri dañ koy am, constitution garantir ko. Mais bu njàqare ñëwee wala réew jaxasoo ñëw, am nañ sañ-sañ nag pour réew mi tegu ci yoon, ñu ànd xeex lii di jàngoroy coronavirus ak leneen lu mën a doon. Ñu ne ah, ku nekk ca la nga xamoon ne amoon nga ko ci ay droit dinañ ko wàññi. Pour ñu expliquer ko rek mu simple, wàññeeku gi mooy tey mënatoo nga génn fu la neex nga dem, wala nga xëy gi génn raison, wala def ay réunion dajaloo yu demee noonu. Yooyu yëpp na mesure la yoo xamante ne bi dañ ko jël ba guddi gi ñu ne heure nangam ba heure nangam bu kenn dox ci biti, mooy couvre-feu bi ñuy wax. Mais li may wax ne toujours rek solo si mooy liñ ci war a comprendre mooy que ne ay xëy na ci yeneen dëkk ñu ngi naan ay confinement, ñu dem naan citoyens yi amatu leen sañ-sañu génn, wala kuy génn dañ lay autoriser nga génn. Sénégal mënul yegg foofu, parce que boo gisee suñu réew nu mu bindoo culturellement ak ni ñuy dundee, mënuñu xëy tënk ñëpp ci kër yi, donte jàngoro jaa ngi ci biti. Ndax boroom kër bu yoree këram amul loo xamante ne bi koom-koom bu mu denc la pour dunde ko ak ay dund, day xëy di ko wuti. Ndax Sénégal ñi fiy liggéey ñi gën a bëri ñoom dañuy xëy di daaba daaba di góorgóorlu lañ leen di wooyee. Kooku boo ko dëjee ci këram, njaboot gi dañoo war a dund. Am na fu muy toll day sës génn daw dàqanteeg feebar bi sax mu koy daal di gënal mu toog di xiif di famine ba lu ne mën ko cee fekk, ndax xiif tamit kenn mënu koo dëkkee. Moo tax président dogal bi mu jël moom la ci tubaab mun naa ne mooy le moindre mal. Maintenant nag pour mu réussir mooy ñëpp a ciy jàpp. Képp koo xamante ne bi amoo looy dox loo xamante ne mënta ñàkk, maanaam lu nécessaire, boo doon philosophie dañ naan la le nécessaire mooy ce qui ne peut ne pas être. Loo xamante ni wax dëgg Yàlla soo ko deful xëy na mu indi gàllankoor, xëy na mën nga cee góorgóorlu ci moment bi nga xamante may nañ la nga dox, nga dem doxi ko te ñëwaat. Ñu moytu, parce que nit ñi ñoo mën a ànd ak nguur gi ñu mobiliser Lépp lu ñu am ci koom-koom, ci alal, ci doxalin, ci doole, ci lépp, ñu boole ko ak comportement, civisme, éducation, ñu xeex jàngoro ji, ñaan Yàlla suñu borom nag mu dimbali ñu génn ci. Donc mbir mi man noonu laa ko comprendre, noonu aussi laay ñaan Sénégalais yi comprendre ko noonu, ñu jàppale suñu bopp la d'abord, parce que l'État c'est nous. Ñun ñoo war a mobiliser wu. Xëy na ñoom président Macky Sall ak Abdoulaye Diouf Sarr ak ñeneen ñi ñu ci dénk ay ndombal tànk, xëy na ñoom dañoo war a doxal, parce que dañ leen a jox ay outils, ay jumtukaay pour ñu doxal. Mais pour seen doxal am objectif yi ñu am, pour ñu am atteindre objectif yi, faaw ñun ñëpp ñu mobiliser wu. Ñoo ngi fi, man maa nga fekk tribunal, mais boo gisee il faut nga ñëw, li nga war a doxal, li mënta ñàkk nga def ko, mais audience yi dañ ko arrêté, ministre dañ ko jël, parce que contact bi nit ñi dajaloo moom mooy lawal feebar bi te loolu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala. Je m'appelle Issa Bailo Keita. On a cette maladie donc qui frappe le monde entier. Bon, ici au Sénégal, il y a eu des mesures qui ont été prises par le président de la République et son excellence aussi le ministère de la Santé. Donc, moi, j'invite tous les citoyens à respecter les règles qui ont été prises par le président et le ministère de la Santé. Surtout, bon, de faire beaucoup attention car la maladie est très dangereuse. Bon, de respecter les règlements dont il nous a dit de faire, de se laver les mains, de faire des masques, éviter le rassemblement de beaucoup de personnes. Donc, on invite aussi, bon, le gouvernement à aider la population, car il y a certains d'entre nous, bon, qui n'ont pas assez de sous pour se nourrir. Donc, il y a aussi d'autres, bon, supposons qui ont quelque chose
Est-ce que tu as respecté les consignes président?
respecter, que je respecte aussi. Mais bon, il y a certains, donc vous savez, bon, quand ils sortent le matin, ils rentrent le soir, ils n'ont pas, bon, ils sont pauvres. C'est avec ça qu'ils ont travaillé la journée. S'ils travaillent la journée, c'est avec ça qu'ils pourront nourrir leur famille. Et bon, il y a certains qui sont journaliers, il y a certains, on leur paye par fin du mois. Bon,
C'est compliqué nag, c'est compliqué.
ouais, c'est compliqué, mais voilà, on va dire seulement au gouvernement, alors, de beaucoup plus, pouvoir nous aider aussi, quoi. Ouais.
Man maa ngi tudd Aliou Sow, chauffeur dawalkati Jakarta la, Thiès fii laa nekk di dawal moto. Liggéey ak léegi bokkuñu, ndax bu njëkk ba balaa heure bi daan na fekk daal am naa ci loo xamante ne moom versement am naa ci ak sama njëgi essence. Mais pour l'instant dëkk bi nag doo gis kenn, ndax depuis démb président bi wax sax nit ñi nañ tëju si biir ne kenn warut a génn. Moo tax ñu bëri liggéeyatuñu, ñu doon liggéey ci marché yi liggéeyatuñu, abonnement yi tamit ñëpp a arrêté. Te loolu xam nga loolu arrangé wul tamit dawalkati Jakarta ndax.
Ndax yéen borom Jakarta yi dañ leen daan gis ngeen daan daw ba ay fajar wala ba ay 4 heures du matin. Président ne 20 heures, 6 heures du matin na ñëpp fatu. Yéen dawalkatu Jakarta yi, nan ngeen koy jàngatee?
Waaw, loolu tamit dëgg la, loolu lépp ngir aar nit ñi rek. Mais boo xoolee tamit ci liggéey tamit mën na wàññi liggéey bi lu bëri, ndax pour l'instant yow ki war a xëy 6 heures balaa 20 heures nga war a liggéey li nga war a liggéey yëpp tamit du ci xëj. Dëkk bi doo gis client tamit, moto yi tamit aussi dafa bëri ko, dafa bëri si dëkk bi encore. Dañ koy fagaru ba pare dañ koy tamit respecté tamit, ndax li président bi wax nii arrangement ñëpp la, ndax du moom kese. Waaw, mais nag du ñu xool suñu arrangement rek ñu def ko. Li état bi lu mu wax rek si loolu la ñu war a def, ndax loolu moo ñu arrangé ñun yëpp. Mais bu ñu wax état bu waxee dara, yow maanaam donte sax arrangé wul la, nga naan ah man heure bu ma neex laay xëy, heure bu ma neex laay gontu, heure bu ma neex laay génne tamit. Loolu tamit xam nga loolu tamit mën na indi beneen affaire quoi, ndax yow boo ko defee sa morom def ko, keneen def ko, keneen def ko tamit du kii neex. Waaw, ba donte daal da ngay xool rek, maanaam boo xëyee suba balaa heure bi buñ joxee, balaa heure bi di jot, xam nga loo am rek nga xam ne loolu mooy sa wërsëg.
Ndax dañuy gis.
Waaw, taxaw rek.
Actuellement nii moom rien ne va, dara doxul. Mais ñu ngi ñaan président, xam nga rek, mu jàppale sénégalais yi, xam nga, surtout ci facture courant beeg ndox bi, nañu ci jàppale quoi, gars yi bañ ko fay. Waaw, instant bi daal kii boobu daal la ñuy ñaan, xam nga, mu jàppale ñu ci, ñu bu ñu fay courant, bu ñu fay ndox.
Dégg nga
Mais Mouhamed, est-ce que du risque?
Président à partir de 20 heures la wax bul kenn génn. Heure bi nag faaw ma génn parce que sama moto bi laa yaakaar quoi. Xam nga bu ma toogee sama kër du président moo ma fay fekk naan ma ceeb a ngi nii, diwlin a ngi nii, suukar a ngi nii. Comprendre nga? Man su ma ko mënee sax am na sama yeneen moroom yoo xamante ni mënuñu ko. Génn bi neexuñu quoi, parce que da ngay génn doo gis loo yeb. Comprendre nga? Mais boo génnee rek c'est que day fekk nga am loo kii quoi. Waaw, maa ngi fagaru parce que ah su ma wàccee
Fagaru comme
Gis nañ ni takkoo masque.
man balaa maa def dara dinaa raxasoog saabu ba set wicc. Te actuellement nii moom nii may kii moom sama loxo du ñëw sama kanam. Te nee nañ aussi tamit booy tisooli nii ngay def sa loxo, nii nga tisooli. Mais sama loxo moom su ma wàccee naa raxasu ba set. Chaque instant sax man dama ko doon def su ma wàccee, mais actuellement nii chaque instant su ma yóbbee client dem ñëwaat nii rek damay raxasoog saabu ba set wicc. Waaw, maa ngi koy digal ñëpp.
ak xaalis bi la ñuy wax, ak xaalis bi,
Ah mais xaalis bi tamit nag faaw nga encaissé de, faaw ngay encaissé tamit aussi xaalis bi.
est-ce que amul danger foofu?
Waaw, si avec gis nga feebar bi kenn mënu ko moytu. C'est que milliardaires yi lay dal. Démb maa ngi lire benn vidéo Moustapha Guirassy, député bi, xam nga moom aussi tamit dañ ko testé positif, moom am na corona bi. Xam nga segam nag ñooñu lay dal actuellement nag ñun ñi nga xamante ni suñu heure yëpp dañ koy passé ci mbedd bi, xam nga mucc ñu quoi. Mais nag Yàlla moo ñuy suturaal rek. Maa ngi wax gars yi, xam nga ñuy maanaam li médecin yi wax nañ ciy jéem a kii rek, nañ ciy jéem a copier, di déglu seen i conseils, am na solo. Waaw, di ñaan nag Yàlla affaire yi jóge fi.
20 heures 6 heures du matin nag. Yéen chauffeur Jakarta yi doon guddee wàcc 20 heures 6 heures du matin bi.
Waaw, neexul moom, neexul, mais nag faaw ñu jéem a respecté li président bi wax, parce que président bi moom mi ko def sax moom xam na ni neexul, bëriwul, bëri na, laal na ñëpp. Mais nag affaire bu ñëwee rek da ngay xool contexte bi, maanaam fi mu jóge. Xam nga boo xoolee ñëpp am na ñoo xam ne ñi nekk ci hôtel liggéeyatuñu, borom restaurant bi liggéeyatul, comprendre. Kon lu mel ni bu ñëwee rek faaw nga jéem a xam affaire bi fa mu jógee rek, nga jéem a góorgóorlu, jéem a topp ci ndigal yi nga xamante ni kilifa yi wax nañ ko.
Waaw, maa ngi tudd Amadou Sow, ci roseau yi laay liggéey. Ñu ko dundee rek comme ñëpp nuñ ko dundee rek, ñun tamit noonu lañ ko dundee. Bon, ñu ngi ñëw di liggéey, mais bon, ñu ngi jël suñu matuwaay. Bon, munuñu toog tamit parce que ñëpp xam nañ ne boo toogee dafay métti. Waaw, ñu ngi ñëw di jël suñu matukaay daal comme ñëpp, comprendre. Waaw, léegi loolu daal la ñuy defagul en attendant. Respecté ko rek, maanaam bu ñu xëyee dañ ci nekk ci liggéey bi, heure bi bu jotee ñu wàcc. Waaye teewul nag dañ ciy boole maanaam lu ñuy wax pour ñu moytu, ñun ñu ngi koy respecté, waaw.
Waaw, est-ce que du indi gàllankoor ci seen liggéey?
Waaw, mun na indi gàllankoor suñu liggéey parce que ne marchement bi day wàññeeku. Waaw, dootul dox comme nu mu doon waree. Mais bon, bu ñu tëjee tamit dafay gën a métti. Moo tax nag ñuy ñëw, lu ñu Yàlla may rek ñu xam ne loolu la ñu am, waaw.
Léegi feebar bi di Covid 19, ñun askan bi nan lañ ko mën a xeexee ba mu jóge fi?
Waaw, luñ ko mën a xeexee moom, gars yi wax nañ ci. Xam nga, ñëpp wax nañ ne kenn ku nekk ak ni ngay moytu ak joxe loxo yi, comprendre. Waaw, nuy yooyu, xam nga, bañ a mbooloo bu bari. Loolu yëpp, xam nga, bon, Yàlla daal moo ñu mun a musal kenn ku nekk nga mucc ci. Loolu la ñuy ñaan mu jóge fii ak jàmm.